Mais récemment, gis nañ tey, gis nañ ni tamit, après remaniement bi, mel na Ousmane Kanté ne Seydou Gueye mooy borom maintenant, waa CATB ñaawlu ko. Loolu noo ko jàngatee?
Ousmane Kanté dama ko xam. Parce que jour bi ñuy président, bi ñu koy présenté Cheikh Ba, sama audience la man. Abdou Samb moo ko présenté Cheikh Ba. Man jour boobu sama audience la, CDC, photo yee ngi fii. Comprendre nga baax la, billaahi wallaahi. Nit koo xamante ne ànd nga ak génération concret, ànd ak Doudou Wade, ànd ak Abdou Mbaye, ñëw ànd ak Seydou Gueye, ànd ak Bamba Fall, ànd ak Cheikh Ba, delluwaat àndaat ak Bamba Fall, kooku kenn mun la situer, kenn comprendre ko. Comprendre baax li ma la ba pare li ko jotale ak Cheikh Ba moom na ko wax. Bi ñu jëlee CDC jox ko Cheikh Ba, dafa ñëw bureau Cheikh Ba di laaj Cheikh Ba pour Cheikh Ba jox ko poste pour mu liggéey. Cheikh Ba ne ko non, lii du gâteau bu ñuy partagé.
Li ngay wax ni lu garaaw
Déggoo li ma la wax, loolu noonu la demee. Dafa dem ba bureau Cheikh Ba di laaj pour ñu jël ko fa. Cheikh Ba ne ko lii du gâteau bu ñuy partagé, lépp dañ koy teg ci yoon, parce que lépp professionnalisme la laaj daal. Comprendre nga? Donc loolu moo andi xiiroo beeg ŋaayoo beeg mero bi. Cheikh Ba defal na ko lu ne, may na ko lu ne, defal na ko lu ne.
Mais
Waaw, jour bi nga xam ne dafa dem audience di wax loolu, kilifa bi mu àndaloon moo ma ko wax.
Mais ci ay sources. Est-ce que tamit du ñàkk doole CATB moo ko génne foofu, dem toog ci ginnaaw Seydou?
Non, CATB Médina kan moo ko ëpp doole instant bi guddi ñu toll?
Mouvement la de.
Non, dégg ma la, Cheikh Ba mi ngi ci ba nga xool li logique. Cheikh Ba mi ngi ci social, mi ngi ci éducation bi. Comprendre nga? Yaa ngi gis forum yi muy def ci internet bi. Comprendre, mi ngi jàppale jeunesse Médina ci li ñu gis ak li ñu gisul. Donc pourquoi avoir peur?